Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di ñëw di leen présenté wala gaaral téere bi nga xam si bind nañ ko te ko mi nekk téere boo xam si ñett langue la. Donc ku nekk mën nga cee gis sa bopp. Ki nga xam si français la dégg, bëgg jàng anglais ak arabe, mën na ci gis boppam. Ki dégg arabe bëgg jàng français, anglais, mën na ci gis boppam. Donc kon ñetti langue la te arabe bi des ko maas. Donc képp ko xam si bëgg nga jàng benn ci làkk yooyu, incha Allah mën nga jëli ñu téere bi, incha Allah. Donc kon jaawlee ngeen ki balaa jeex. Donc mi ngi tudd na More Than 1000 Words and Expression, English, French, Arabic. Mu ne plus de 1000 mots, expression yoo xam si français la ak anglais ak arabe. أكثر من 1000 كلمة وعبارة إنجليزية وفرنسية وعربية. Kon mi ngi noonu, disponible na ci gox yu bari ci façon ko. Kon képp xam si bëgg nga ko, incha Allah mën nga woote benn ci numéro boobu, moo xam ya nga nekkee Touba wala Dakar wala ak Louga ak yu ni mel. Incha Allah mën nga woote ci numéro yooyu noonu, nga jokk ci limite yooyu, incha Allah dinañ fexe ba nga am ci. Donc kon prix bi mi ngi jar 3000 francs, 600. Kon loolu yomb na. Alright, so bu leen ko tardé. Jërë ngeen jëf, thank you.